Nañu ñaan ngir fësal jikko Krista. Gëm naa te maa ngi dëggal ne cofeelu Yàlla ngi baawaan ci suñu xol ci ndimbal Xel mu Sell mi. Aji Sax ji daf may doxloo ci Xel mu Sell mi. Su boobaa duma topp sama xemente fi bakkan. Dafay tabax jikkoom ci man, moo di sàmbat gi, maa di baan gi. Maa ngi koy gërëm ci li mu may def doom ci mu bëgg ma nekk. Maa ngi fësal sama jëmmu baay. Maa ngi wax ne meññeefu noowug Yàlla moo ngi fees ci man te jikko Krista bi moo ngi fees bay tuuru fépp ci man ci turu Yeesu. Maa ngi wax ne moo ngi may def jàmbaar gi mu bëgg ma doon. Tànn naa neex ki ma jël ci aji teewalu Krista bi ma doon. Maa ngi bañ bépp jaaxle. Na may jëfee sama bopp ci sama liggéeyu aji teewal. Nangu naa te maa ngi dëggal ne lépp lu ma soxla am naa ko ci réew bi ma jóge, maanaam nguurug asamaan si. Ni jàmbaaru Krista ju baax, yar naa sama bopp, pare naa te dinaa dem ba jeex ci turu Yeesu. Dinaa ami ji peyu yi Aji Sax ji dig daankat yi, ndaxte dañ ma ràññee ma nekk daankat ci turu Yeesu. Maa ngi wax ne Aji Sax ji moo ngi may def jongantekat gi mu bëgg ma doon. Damay daw di jublu ci matal li tax ñu sàkk ma. Duma taxaw fii léeg may matal sama wareef. Dawuma dong ngir bokk, damay daw ngir egg sama jëmin. Maa ngi dëggal ne ci barkeelam dinaa dogali ji jongante gi, dinaa jot li ma war a jot te dinaa sàmm sama ngëm ci turu Yeesu. Maa ngi dëggal ne Aji Sax ji mu ngi may def bëykat gi mu bëgg ma doon. Maa ngi ñàngat aada jiw ak yaatuwaay ci bépp anam. Damay jiw ci nguuru Yàlla sama waxtu, samay xam-xam, sama woyof, sama mbëggeel ak sama xaalis ngir turam am ndam. Xam naa ne Yàlla bàyyi ma ma tumuranke, ndaxte dama fees ak jiw ci biiru Yàlla. Bés ki tey damay jiw li ma am ngir fent ci sama ëllëg lenn li ma dig. Maa ngi dëggal ne maa ngi séentu góob lu bare ci tuur Yeesu. Dëgg la, maa ngi jiw tey ak rongañ, wante maa ngi dëggal ne dinaa jiw di woyaale woyu bànneex ci barke Yeesu. Maa ngi dëggal ne Aji Sax ji moo ngi may def ndami teraanga gi mu bëgg ma doon. Maa ngi ci ay loxoom, benn ndab bu am solo bi muy jëfandikoo ngir ndamam. Maa ngi dëggal ne ndab gu raxul dara laa te sell ci samay loxo Borom. Maa ngi dëggal ne Aji Sax ji moo ngi may def jaam gi mu bëgg ma doon. Maa ngi dëggal ne moo ngi may jaamuloo sama mbokk ni Krista daan jaamu. Ni Krista dinañ gisi ji dégg ak jub ci sama yoon yépp. Ni Krista dinaa jaamu sama mbokk, ndaxte xam naa ne loolu mooy caabi màgg, te xam naa ne itam su ma bàyyiwee jaamu fa lay jaaree bañati màgg. Gëm naa te maa ngi dëggal ne ci fësukaay jikko Krista ci man, askan yi dinañu jël xeet gi, xalaat gi ak jikko doomi réew nguurug asamaan. Yàlla ki tàmbale jëf ju baax ji ci man, am naa kóllëre te dina ko àggale. Maa ngi dëggal ne bés ni ki tey maa ngi nguuru fii ci kaw suuf ak Krista. Amiin.